Bi Ndar jàppee ba jàpp ak nekkin wu rafet ba mu fa nekk ak tubaab yeeg intellectuel yi yëpp, moo sabab mu sanc Gànjool. Bi mu fa duggee it, mag ñu bari jébbalu ci moom. Xam nga sëñ Mbayloo Gànjool la dëkk, sëñ Babacar Ndaw Gànjool la dëkk, sëñ Modou Guèye Ñaay Gànjool la dëkk, sëñ Mat Njaay Ñaay Gànjool la dëkk, sëñ Maar Jum Gànjool la dëkk, sëñ Jëmb Yàmbu Jóob Gànjool la dëkk, sëñ Ibrahima Sugu ak mag ñu bari waaye.
Ne mi ngi fii ci koñu jumaa ji, dend ak defe naa kër Sëriñ Daam Atta foofu ci koñ bi, waaye dafay tàkk nag. Xam naa ba ko waa Sono Senelec yéegee rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te it ñu wattu ko tuuti ndax wóorul pour nit ñi, dafay tàkk te ba tey fayagut. Mi poto bi mi ngi foofu ci koñu jumaa ji, dend ak wetu kër Sëriñ Daam Atta jëm kër gu mag gi noonu.
Dégg nga, kon ci tënk rek sëñ maam noonu la def génn mag ñooñu daal di jébbalu, mu sanc titre foncier yooyu nag ba agsi Thiès. Xam nga ne moo waral sëñ Moussa Ka sax am na woy bu mu ko way ne dëkk gi mooy mu dal di taal Cheikh Ibra Fall làmp yoon wi ko looloo ko yóbbu Ndar. Mu dalee Guet Ndar di dindi boon wi, daal ne Cheikh Ibra Fall mu ne su koo taggaale ngir ay mayam, mu ne su koo tuddaale, te xam ne kat kenn mësu koo faale, Bambaa ko faale, réew mi dal koy faale. Daal ne rakkam Serigne Saliou Fall moo sell, Serigne Mamar Ngoone gëm ngaa sell. Kon day dellusiwaat day tamit ci Ndar la ko doomu Jaara may. Ba tey mooy leeral na bopp Jaara tey. Woykat wa Sàmba Jaara Mbay yaa tax dana mbay bax baxi mu génn. Noonu la def sanc Ndànd, génn ñëw Ngumba, ñëw Kel, ñëw Louga, ñëw Daaru Bayre, ñëw Njaaréem, ñëw Daaru Xaddim, ñëw Gébb, dem ja Kër Ma Jéey, dem Xuru Mbàkke. Jëm la joo xam ne taxawaayam moom ni mu ko def mooy ni mu jébbalee boppam sëriñ bi ba noppi wëlbati ku jébbale noonu njabootam sëriñ bi.
Nga ne ci man ban 1800 la nekkoon milliardaire?
Njaaréem.
Ban 1800 nga ne ci la nekkoon milliardaire, maanaam ci la yore woon alal?
Baamtuwaatal question bi nga ne.
Nga ne ci jan jamono la Cheikh Ibra Fall amoon alal ju toll noonu bi mu nekkee Ndar?
Waaw, xoolal 1884 laa la wax ne jamono boobu Cheikh Ibra Fall doon na milliardaire.
Te bi mu fi bàyyi ko 450 la fi ba ci xaalis.
450 fa.
90 dërëm.
Ndax booba daara ju nekk ci ay daaram lu tolloog 500 tërbiyaa nga fa, te amul lenn lu fa mas a ñore wala lu ñu fa liggéey mu jëfandikoo ko. Murit boo mas a dajeel diggante Ndar ba Thiès ba Njaaréem day yóbbu àddiya bàyyi ko Cheikh Ibra, mbaa mu yóbbu àddiya jóge bay dëpp jóge Sëñ Touba delluwaat Ndànd, mbaa mu jëm Kébémer, mbaa mu jëm Ngumb, mbaa mu jëm Ndar. Moo tax ba mu fay jóge it loolu itteelu ko woon, ndax dëkk si wul woon Ndar, mais li mu jublu woon ñëw gi Ndar mooy xaar si fa sëriñ bi ba sëriñ bi ñëw mu préparé ko ànd ak moom. Sëriñ bi dem mu des fi taxawul taxawaay yooyu gannaawam, wut ay kër, saxal mbooloo mi ci liggéey, créer ay titre foncier, am ay point de connect, di jënd gerte ñu di ko jaay, mu yar ay jur, di yar ay nag, te dara du ci nekk ndigal sëñ Tuubaa, te du ci dara dara sëriñ bi di kolaaj.
Mooy say ndaw da daan dem ba Gabon.
Waaw, di yóbbu ay saako yorom.
Waaw, di yor ci gaar yi.
Yori bom.
Doo denc lëf ba muy maxe. Tubarkalla kon waaw, ba muy maxe.
Ba muy maxe.
Kon Cheikh Ibrahima mos a denc dara, lu mu am jox Serigne Touba Cheikhul Khadim. Firnde la ci ne nee nga milliardaire la woon ci jamono boobu, te Cheikh Ibrahima Fall 450 la fi ba ci xaalis. 90 dërëm, te 90 dërëm yi bisu altine ci waxtu wi sustu rek la ñëw ci njaareem. La ñëw ci njaareem ci loxol Baye Cheikh Ñang la tegu. Daanaka 90 dërëm ya, diw mooy ñëw indi 20, diw ñëw indi 40, diw ñëw indi 10, ba mat 90 daal. Cheikh Ibrahima naa moonte góor lañ de, waaye ba xam ëllëg danañ fay wax di bàyyi jëf. Loolu la mujj wax Baye am di ñang ñu ko wax fa gébbu. Maag sama jëwriñ jële sëñ Aline Badara Ndim. Ñu ngi ñaan Baye am di ñang nag suñu borom yokki ay leeram, jamono yi rek la fi bàyyi ko. Waaye nee na ci pooju baayam ci la Cheikh Rafal ñegenaay wàcc liggéey. Loolu wax nañu ko ci gébbu te am nañ ci firnde, waaw, muy sëñ Cheikh Ñang gébbu. Waaye loolu day wane ne kon Cheikh Ibrahima mos ta denc dara. Jox nga ko addiyee gileem yu sëfi nguur du sëfi koom, soldaar sa yaay joxe sa doom de Fallu Fall am na texe. Kon lu masa am jox na sëñ Touba ba bakkanu doomam sax jël na ko muy sëñ Fallu Fall, parce que Grèce la des. Ba tey ji dellusiwaatul defe naa.
Sëñ waaw.
Waaw.
Waaye dangaa wax lu am solo foofu. Maam Cheikh Ibra Fall keroog ba mu wàcceeb liggéey foofee ca Gébbu, ca la mu waxoon ca Njaaréem, la mu waxoon sëñ Fallu ne ko bul ma fàtte. Bul ma fàtte googu moo waral ñaari mbir xew na ci. Keroog guddi keroog kër sëñ Modou, si kër Cheikh Modou Fadel gii lañ ko fanaanal ba bët set. Kër sëñ Fallu gi la fanaan.
Fi la fanaan.
Waaw.
Mu tombeek ñetti fan itam xarit.
Ñetti fan itam xarit.
Waaw, tombeek le 3 juin 1930.
Waaw, ñaareel ba sorol bii ni ko sëñ Saliou waxee léegi ñu tudde ko ko. Ñetteel ba li gën a yéeme Cheikh Ibra, ay doomam dañoo ñu ci bëri dañoo mag doomi Seexul Xadim, ndax dadaa toog bu yàgg mu ne waaw, kenn gane si ci gane si àdduna, mu ne sama sang ba Seexul Xadim day bëgg am Mouhamadul Fadal, kon Mouhamadou Fadal mii tudd naa ko Mouhamadou Fadal mooma.
Doguma la sëñ bi, xam naa dañuy daal di jàll sax ci sëñ Modou, sëñ Mouhamadou Bachir firnde la ci.
Waaw.
Loolu xam naa sax dañuy daal di jàll ci sëñ Modou, waaw, boo tënkee tuuti rek ñu jàll ci sëñ Modou.
Waaw kay.
Mel na ne waxtu waa ngi nuyoo.
Waaw, kon àggaleel nga xam ne doomi sëriñ maam Cheikh yu ci bëri dañoo féete mag doomi Seexul Xadim yu ci bëri. Bu ci kenn gane si àdduna, ku ci mel ne Cheikh Mouhamadoul Bachir, danaan Cheikh Mouhamadoul Bachir mii tudd naa ko Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Seexul Xadim.
Waaw.
Waaw, nga xam ne lu kiimaane la. Ba ci titre foncier googi du ma la dog ci ni nga ko tàmbale woon a leeral. Ma surang surang moo ëppoon alal ci yoonu murit ci yooyu jamono. Jaayoon na këram yëpp matul 2 millions wala ci lay yem. Keroog ndax ñoom jumaa ji bi nga xamee ne génn nañ plan bi ba war koo taxawal, biñ ko wanee gouverneur ca yooyu jamono, dana leen jumaa ju toll nii, village bu ngeen ko bëgg a samp bu ne da ngeen koy jënd, ndax su ngeen ko jënd ñun ëllëg suñ soxlaa village bi nu ñuy buddee jumaa ji, kon da ngeen koy jënd. Cheikh Modou Moustapha ca jàmbaaram laaj leen ana lu ngeen ñu koy jaayee, ñu ne ñu 50 million ca yooyee jamono, ndax booba ñi ngi wut fu ñu keppee, jàpp nañ ne murid yi mënuñoo dajale 50 million. Ba Cheikh Modou Moustapha wooyee maam Cheikh Ibra Fall, booba ginnaaw sëñ bi làqu na 1927, nga xam ne 1928 bi mu ko waxee maam Cheikh, ci la maam Cheikh demee njaareem ca sëñ mu dem bàyyi sëñ Abdourahim dem waxtaan ca ak moom. Ca guddi ga la ci def ay kiimaan, ñam àndaloon dañ leen toog leen, mu dem nañ dem wéet ak sëñ mu dem dem ci benn bërëb boo xam ne bërëb la bu wéet, mu dajalaat ya fa nekk wax la muy wax, mu nekk 10 million, mu ne ko mu dem dencal ba suba. Ëllëg sa mu defaat ko muy 10 million, mu ne ko dencal. Nga xam ne ñaari lim yooyu la sëñ Abdourahim dem leeral, waaye yeneen lim ya jotuñu ko leeral ba mat 50 million, mu takk ko andi ko Cheikh Mamadou Moustapha. Keroog bi ko Cheikh Mamadou Moustapha jëlee yóbbu ko gouverneur ba nekk Ndar, biñ ko xoolee dañ ne xaalis bi baaxul, ndax murid yi mënuñoo dajale 50 million. Dañoo jël xaalis ba yóbbu ko laboratoire bu mag ba nekk France. Ban ko xoolee ñoom waa France dañ ne xaalis original bu baaxee nii musuñu koo gis ci Afrique. Kon bis ni que tey 1929 ci lañ signé titre foncier Touba. Nga xam ne Serigne Touba moo moom Touba. Kon fa ñu juumee nag mooy néewunu titre foncier Touba fenn la yam, dañoo bind rek dëkk bu mu àgg nangu ko.
Moo tax itam.
Waaw, dëkk bu mu àgg nangu ko. Ci maam Cheikh Ibra Fall na mu fayee woon ñibbi si Seexul Xadiim, na la fayee titre foncier Touba gii ci 50 millions ca yooyu jamono. Teg ci jël gaalu xaalis jox sëñ Modou Moussa ni ko lu manqué fayal. Man bu ñuy miiraa sëñ Bamba, alali sëñ Bamba laa dañ ma cay boole. Kon bëgg ga ak jeexal ga teg taq ci Seexul Xadiim noonu la demee woon. Jërëjëf, àggaleel.
Tarkala sëñ Cheikh Modou. Waaw, sëñ Saliou, mel na ni ñu ngi ci cat li rek.
Waaw kay, ci li sëñ Cheikh waxoon sànq.
Waaw.
Ci maanaam li nga xamante ne moo dañ ko roy ci Cheikh Ibra. Dafa am phénomène yoo xamante ne dafa siiw ci Baay Faal gi lool. Te Cheikh Ibra artu woon na ci. Ndaxte tarbee gi ñuy wax ci xol la jëm. Te loolu baaxul ci xol, muy tux ak naan.
Waaw.
Cheikh Ibra dafa am bis.
Tux de moom Cheikh Ibra waxoon na ci lu yaatu.
Moom laa lay wax.
Sëñ Moussa Niang ne ko mbaa bokkoo ci fere yi tux.
Waaw.
Mu ne ko ah déedéet Fall, mu ne ko bu leen ma ci roy doom. Ndax man Ibra Fall damay dem ba aju, te su ma ajoo li may daaneel, bu ma ajee lu may ajjante kum daaneel ku ne dootoo jóg.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw, loolu la wax de, damay dem ba aju man Ibra Fall, te su ma ajoo li may ajjante kum daanoon ku ne Cheikh Ibra Fall ne dootoo jóg.
Maanaam lii ma lay wax nii.
Waaw.
Cheikh Ibra ci boppam moo ko bindal ak muy def bataaxal. Ndax mënoon na ko wax dem. Ñu koy nettali ñu ne loolu xise wër na wala wérul. Da ko fay bind bàyyil ko taawam sëñ Modou Moustapha. Ca Thiès la sëñ Modou Moustapha woo benn taalibeem ni ko indil sama bataaxal bi nekk sama suuf rondal, sama suuf njaganaay. Bi nga ko indee, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha Fall dajale doomi Cheikh Ibra yëpp ak magi taalibe bi ñëpp toog. Moo bàyyi ku sam naa ni ko jàngal bataaxal bi. Muy jàng digle Cheikh Ibra yi ak tere. Di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba yegg si foo xamante ni Cheikh Ibra ci boppam mooy artu ci tux ak naan. Bàyyi gu sam naa tàmbalee tur xéwal. Sëñ Modou Moussa ni ko Ibrahima ana loo lan ngay jooy? Mu ko damaa xam ne sa bàyyi lu mu wax dëgg la. Te lii yërëm naa ci xale yi dooru jug ak mag ñu sàggan ñi.
Waaw.
Nee na képp koo xam te ne yaa ngi tux ak naan ba dee te tuuboo ko, boo dee doo ma gis, doo gis Cheikh Ibra.
Cey wajile.
Doo ma gis, doo gis Serigne Touba.
Cey.
Kon taalibe boo xam te ne da nga ne aju nga Serigne ci Cheikh Ibra nga koy roy.
Waaw.
Na nga metti tux ak naan ndaxte baaxul ci ak tarbiya.
Waaw, nañ Nañ suul gën yi kon.
Loolu moom lu mat a xam la moom.
Kon nañ suul gën yi.
Te itam Cheikh Ibrahima am na bis moo mag ñi ni leen ah doom dem leen indil ma seen ndab ya ca seen wa. Mag ñi jagar jagare ñëw teg. Mu leen ah doom yàq leen xewal gi. Bi nga ko nee yàq mun leen faal, ñu ne ko faal ndab yi de setul, mun leen ah yéen a yam ndab bu setul mënuñ see def. Kon nañ fexee sellal, xool li nga xam te ni day yàq tarbiya, ñu dox suñu diggante ak moom, li nga xam te ni moom la Cheikh Ibra indi ñu jàpp ko bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Saliou. Ñu dem ci sëñ Modou Fall. Sëñ Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di santaat baax a baax suñu gan yi tey moom macha allah, Serigne Cheikh Modou Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda, moom mi nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo ko yar, di koo xam ne macha allah borom xam-xam la. Waaye Serigne Saliou Ndiaye itam moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moom itam di jàngkat di gëstukat. Serigne Saliou Thioune moom Baye Ibra Thioune Samba Nar, moom itam magam bokkoon ci maamam bokkoon ci mag ñi toppoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès, nekkoon foofu Cheikh Ibrahima Fall dëggal ko Thiès. Waaye di sant bu baax a baax itam kilifa yoo xam ni mënuñu leen a ñàkk a sant ci jotaay bi. Ku ci jiitu mooy Serigne Cheikh Bintou Fall, Serigne Cheikh Bintou moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Laat Fall itam fàttewuñ ko benn yoon ak mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye, ndax ñoom it bokk nañ ci ñi ñi jàppandil tey ba jotaay bii ñu amal ko ci invité yi nga xamante ne bi tey sa borom dogal nañu jàppandi tey ba ñëw ci jotaay bi. Waaye di sant bu baax a baax itam mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbalee ci kër Serigne Modou Sa Fall mi ko fi njëkk a wuutu, ak kër Serigne Mor Talla Fall, kër Serigne Ablaye Fall Ndar, kër Serigne Assane Fall, kër sëñ Abdou Sakkour, kër sëñ Aliou Fall Mboor, kër sëñ Modou Fall Mbenda, kër sëñ Mbacke Fall Xari Diop, kër sëñ Abdou Sakkour, kër sëñ Ngunda Sa Bigué, Serigne Cheikh Ngounda Fall ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar ak ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye fàttewuñu itam sunu bàjjen soxna Awa Gueye, moom mi ngi ñuy topp saa su ne, moom soxna Assou Fall, moom soxna Ndiaye Njare, waaye soxna Khady Mbacke moom soxna Assou Fall, moom soxna Fall Mbaar. Waaye fàttewuñu itam soxna Rama Mbaye moom sëñ Yaara Mbaye, waaye bintu maam Oumy Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem njaboot gi yëpp di beral nuyoo ak ziar ak ñaan na sëriñ Amdi Ndaw xalifa Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Badara Ndaw xalifa sëñ Babacar Ndaw, ñoom it ñu ngi ñuy topp ci Guy Ndawen. Kon daal mel na ni Touba ak àdduna bépp ngi ñuy topp. Sëñ Modou, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu jundee ci sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi sant Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, tey ñaan sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwun kenn. Xam naa di jot li kàddu yi sëriñ bi ci mbégte mi nga xam ne am na ko ci jataay bi nga xam ne heure bu ñu nee suba la màggalu Touba, Serigne Aliou Thioune ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la séqal rajo bi ak télé bi dañuy taxawu jataay bi jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëñ Mamour Ndaw di ko taxawu, ñu jox ko ci ndigal mu ànd ko ak sëñ Alioune Badara Ndim ak sëñ Ibrahima Gueye ak mboolem ñi nga xam ne tamit ñooy liggéey ci rajo bi ak ci télé bi. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal ci yi nga xam ne paase na ak yi nga xam ne ci lañ toll, te di leen ñaanal ci yi nga xam ne moo nekk ci kanam, suñ borom gën leen cee jàppale bu baax, mu gën a jëm ca kanam te ngeen am ci ngërëmul Sëriñ Touba. Di sant mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp, te di leen xamal ne lii ngeen def lu am solo la. Mi ngi koy rafetlu mboolem njabootu Cheikh Ibra gépp, ñu ngi koy rafetlu, te it waxtu wu nekk tamit ñu ngi koy bàyyi xel, ndax bis bi bu demee ba jub si ñu baree bari dañu may woo téléphone wala ñu fay ñëw di ma laaj bis bi ndax danañ ko amal nañ ko daan amale. Ma xamal leen ne leen ñoom de lépp loo xam ne nii wax nañ ko wala ña nga ca duñ ca dellu ginnaaw benn yoon, rawatina ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall. Da ngeen a wax lu am solo muy taxawaayu Cheikh Ibra ci yoonu murit. Dama ciy tënk ñaari minute wala ñett rek, bu ko defee ñu ñaan. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne ma dellu wax leen lëf ci mbooti jébbalu Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, moo sébbulu. Sébbulu nag wolof yi xam nañ ko. Daal di wax ne Cheikh Ibra Fall moo ma ne Moussa, ma ne Fall, mu ne ma seenub jant taxul nga di ko laal. Daan ne bari na kuy toog Bàmba toog nga di ko xool, mu di la xool te yow gisoo ko, maa ko xool. Daan ne jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa, bis bu tawee bul jekki naan noppalu naa, allaaxiraa di noor nawet mooy lolli, góor gu bayul du mën a am lum jàll. Daane ma dellu wax la mbiru Cheikh Ibra Fall ci diggam ak Cheikh Bamba mooy borom aal.
Moo ma ne ruuga gëm na Seexi Bamba lu mat junniy at, wóor na Yàlla buur ba. Te booba Yàlla bindagul maam Aadama, sàkkantumaag di bind sax doomu Aadama. Kon ñoom fañ ànde du fii.
Yàgg na.
Dafa am ku baax kuñ naan Abdul Wadud, dafa waxoon ci wayam yu am solo, Serigne Touba andi ko ci Masaalikul Jinaan. Dafa wax ne: lastu afhamu kalaamu awliya li annani ana ana wa hum hum. Kon xam naa foofu la ñuy tëjee, di sant Yàlla bu baax, tey ñaan ñu fekke ko ay déwéni déwén te tal ko. Tey ñaan mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bii di Serigne Aliou Thioune ak mboolem ñim séqal rajo bi ak télé bi, Yàlla suñu borom gën leen a taxaw bu baax, ñu am ngërëmul Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di sant kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon def émission bi, sëñ Modou, sëñ Cheikh Modou Fall, moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, moom sëñ Modou Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di sant sëñ Saliou Ndiaye moomu ak sëñ bu tedd boobu nga xam ne mi ngi toog, di ko ñaanal baax, Yàlla gën leen a taxawu, te di leen sant, di leen soññi, tey ñaan ñu am ngërëmul Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, te màggal gi bu dikkatee ñu fekk ko ay déwéni déwén te tal ko te am ci ngërëmul Serigne Touba. Xam naa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tubaarkalla. Ok, jërëjëf. Kon sëñ bi daal di def ñaan rek, sëriñ bi daal di def ñaan. Nañ tàllal, sëriñ bi daal di def ñaan. Waaw, nañ tàllal, sëñ bi daal di def ñaan. Sëñ Cheikh Modou nee nañ, sëñ bi nee na nga ñaan. Waaw, waaw.
Nee ko joxaat naa ko.
Nee na nga joxaat na la ndigal li nga ñaan. Waaw, bisimilah. Na ñëpp tàllal te wax amin. Nañ wax amin te ñu fas lépp nag. Waaw, waaw, sëñ bi mooy ñaan. Waaw. Barke Cheikh Ibra, raayoo leen. Ok.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.